Shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gëstu jaar-jaar Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, bind 16. Sëriñ bi nee na bi ma déggee kàddu suñu borom googu, mu mel ni daanaka ku faatu ngir kersa. Ci noonu mu daal di far sensé la mu bindoon, waaye teewut nguur si daal koy léeg ba tey ngir mu bind bataaxal boobee. Sëriñ bi ne ko lii nga wax mënul nekk, ndax bu buuri buuri di wax ak jaam ñuy dëgëral, kenn mënu koo xam ku dul aw ñoñam. Ci noonu gaal gi daal di déqi. Sëriñ bi nee na bi ñuy rombay Conakry, am na benn saalum saalum bu ko fekk ngir siyaare si ko, siyaare ko addiyee ju kawe, ne ko damaa dégg ñu ne yaa ngi jëm si ci gaal gi war a jëm Gabon, ma ne woon naa ñëw siyaare si la, nga ñaanal ma te it dénk ma. Sëriñ bi nee na ci waa joojee laa déggee tur Gabon, xam ne itam fa lañ ma jëmee. Ci noonu waa di ñaanal waa ji, daal di koy dénk ay kàddu. Bokk na ci lim ko dénk, nee na ko fépp foo mën di nekk, na nga xam ne amul benn buur bu dul suñu borom subhaanahu wa taala, te it koo mën di jublu ku dul suñu borom, di nga xam ne amul kenn ku fi nekk ku dul suñu borom, te it ku jublu suñu borom te jaaree woo ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da nga xam ne yonent bi la suñu borom yónni woon ci ñun. Daal di dem, waa ji itam daal di tàggoo ak moom, daal di dem. Sëriñ bi nee na ci noonu ñu daal di romb Conakry, waaye am na benn waay boo xam ne doon na ko ñaawal ci biir gaal gi, waaye nag suñu borom subhaanahu wa taala dox ci digganteem ak waajooju ci xarañteem. Ñaawal googu nag ni mu amee mooy bi ñuy romb Conakry, dafa am benn waaju dugg ci gaal gi te sëriñ bi xamu ko woon. Bi ñu demee ba jege Karambasa, waa ji génne ci benn néeg ne ko ndax yow yaay diw, jaar ci aw turam. Sëriñ bi nee na ma xool ko, mu ne ma nee nañu ma sama benn mbokk moo la jàppalu ngir bari sa taalibe liñ lay màggal ak nangam ak nangam. Bi mu tollee ci wax jooju, jékki-jékki rek gaal gi yuuxu. Mu daat dem ngir noppi, xaar ba gaal gi noppi ngir mu ñëwaat àggale ñaawal yi nga xam ne mu ngi koy ñaawal sëriñ bi, waaye taxul gaal gi noppi ba keroog ni muy teeree. Sëriñ bi itam wax na karaama gu yéemu gu ko suñu borom defal ca daaw me, ndax wax na dafa yoroon benn biteel miski boo xam ne da koo bëggoon a wis ci ay téeréem ak ay yéreem, waaye ci noonu ñu ne ko sànni ko ci géej gi. Ci noonu mu sànni ko ci géej gi ci gaaw gaaw. Bi mu teeree, bi gaal gi teeree, mu am mbooloom jullit moo xam ne dañoo déggoon mbiram ngir ñëw nuyu si ko. Waaye li ci gën a yéem mooy mbooloo moomu ñi ci ëpp kenn ku ne ziyaare na ko benn bitéelu miski ba mu sànni woon ca géej ga. Nee na itam bokk na ci karaame ko suñu borom defal mooy tàggatal gi mu ko tàggatal borom gaal gi, muy dikk ci moom di ko waxtaanal, di ko won ak ñeewante ak yërmande ak mettit li lu ko dal. Daan bëri lool lu mu ko daan waxtaan ko yow mii dañu laa tooñ. Ba tey nee na am na benn docteur bu ko seet si woon foofa, mujj am yërmande lool ci moom, naan ko dama laa bëgg lool te fas yéene laa dimbali. Nee na itam am na benn waxambaane bu ko dikkaloon bu bokkoon ci waa gaal gi, waaye nag suñu borom def ci xolam mu sopp ma lool ba mujj di ma liggéeyal comme ni ko murid yi defee. Waaye nag nee na suñu borom noonu la nekkee woon ak man ci ay xéewal, tàggatal ma mboolem waa gaal gi ñëpp ba keroog ni muy wàccee ca Gabon. Ba tey sëriñ bi nee na bi ñu àggee Gabon, yëguma fa dara rek mu dafay toxoo dem ci beneen bërëb. Bërëb boobu nag sax naa fa 5 at. Ci diirub 5 at yi ci laa mujjee yëkkatiku ba mel ni ab jant ci ay maqaama. Nee na itam ci diirub 5 at yi ci la taalif taalif yoo xam ne kenn mësu koo def ngir ab taar ak njariñ ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak islam.